Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makkiyi al madaniyi tihaamiyi al qurashiyi al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu si waat nañ ci émission bii ñu leen baaxoo amalal, mu di Yóbbalu Koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Aboubacrin Fall. Ñuy dellu di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu gën a tawfiqal, gën ñoo kartanal, gën ñoo may tawfiq ba koor gi nga xam ni tàmbali nañ ko ci bismillahi arrahmani arrahim, ñu mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tey nag di fukkeelu fan ak ñaar ci shahru ramadan al mubarak. Ñu ñaanaat Yàlla rek mu nangu suñuy koor, ndax waxoon nañ ko ca émission yële di passé, ca at yële, ni inna fil jannati baaban la yadxuluhu illa saimuun. Ajana am na bunt boo xam ne kenn du fa jaar ku dul aji woor. Ñu di ko wax arrayyaan. Arrayyaan maanaam baabun min abwaabil janna la yadxuluhu illa saaimi alqaimi alladi saama wa qaama li wajhi llahi subhanahu wa taala. Allahuma ij'alna min alladina yaqumuuna bi hada almaqaami alkabir. Kon koor lu sacré la, lu bari lu bari lu bari ay njariñ la, lu ama ama am solo la ci jullit bi. Yàlla nañ ko xam te jëfe ko, te Yàlla nangul ñu ko ca na mu toll. Mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Bu ko defee tey nag ñu yemoon rek fi nga xamee ni ki nga xamee ni moo di Ubaydullah ibn Ziyad war na ñëw fii nga xam ni moo di Kuufa, ngir situation bi fi nekk ñu informer leen ni Xuseynu kat ñoo ngi ko di tatagal, lu nekk ñoo ngi ko koy def, di ko ko wax, di ko woo ngir mu ñëw jël li nga xamee ni mooy pouvoir bi ci umawiyaat yi. Bi nag Yazid ibn Muawiya yëgee loolu, dafa envoyé Yazid, dafa envoyé Ubaydullah ibn Ziyad ay lettre ngir mu ñëw Kuufa pour régler situation bi fi nekk. Bi loolu amee, wax nañ keroog ba wax dugg gi mu dugg. Bi mu ñëwee, xayma bu mu romb day nuyoo, mais ni muy nuyoowee da nga naan Seydina Xuseyn la, assalaamu aleyka. Mais bu koy wax da koy wax ndànk ba nga xam ni kàddu gi kenn du ko dégg. Maanaam dinañ ko dégg, mais munoo def discernement ba xam kii moom la wala du moom. Ndax bu waxoon ca kaw rek, am na ñoo xam ne xam nañ Xuseynu xam gu wér, dinañ xam ba xam lii voix Xuseynu la wala du voix Xuseynu. Mais daf koy wax ndànk, yow di nga ko dégg, mais doo fa nekk di def, mënoo faa nekk di distinguer ba xam moom la wala du moom. Te sax sa xel du ci dem, ndax fexe na ba physique bi mu defar ko, defar voix bi ba mu jël Xuseyn. Waaw, loolu nag moom wor dëgg la, wor dëgg. Waaye bu dee fii sax duñ ko firee wor, politique la. Xëy na kay day politique bu salte boo xam ne mooy politique politicien parfois bi ngay dégg, mooy doxin woowu. Léegi nag ñoom mag ñi toog, kenn ku nekk, mën nañ wax ni mag ñi toog ci pénc mi, kenn ku nekk yaa ngay fay nuyoo. Te buy wax asalaamaaleykum day mel ni day jël yat wi mën a fexe ba junj ko, fexe ba di indexé ñi muy nuyool. Xëy na Xuseynu daf doon defee noonu, moo tax mu defee ko. Fexe na daal ba imité ko, fexe ba dugg ci dëkk bi, ñu jàpp ni Seydina Xuseyn. Ñun commencé nag di ko accueillir, di ko maanaam di ko dalal, soyez les bienvenus. Te xamuñu ni ki ñëw, du waxuma la Xuseyn, waaye ab ennemi la. Ñu naan ko xallat alayna al baraka yabna binta rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yow doomi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, doomu Fatima moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëwal, barke wàcc na ci dëkk bi. Fekk na booba ngóor soosi la mu di Ubaydullah Ibnu Ziyad. Léegi nag bi Ubaydullah Ibnu Ziyad gisee loolu, gis ni nit ñi ñoom kontaan nañ lool ci ñëw Xuseyn.
Dafa daal di tase ak ku ñoo wax, maanaam loolu daf ko sokke. Mu commencé di dox di dox ba egg ci xasrul imaara, muy présidence fi nga xamee ni si nii moom foofu la war a nekk, foofu mooy palem. Njëkk muy dugg na dafa tase ku ñoo wax Omarul Bahili. Omarul Bahili xamante woon na ak ki nga xam ni moo di Ubaydullah ibnu Ziyad, ndax comme ñoom daanaka ni benn kii bi lañ, duñu réeroo. Bi Sayyidina, astaghfirullah, bi Ubaydullah ibnu Ziyad ñëwee ba ci wetam, daf ko wax ni ko: "Waylakum, hada Ubaydullah ibnu Ziyad wa laysa huwa al-Husayn kama zaamtum wastabshartum bihi, fa qaalu naraahu fi ziyihi fa dananna annahu huwa." Waaye thumma ibn Ziyad lamma nazala an baglatihi wa tala'a al-qasr laaqaahu Nu'man wa sallama alayhi wa raxiba bihi, fa qaala lahu ibnu Ziyad: "Anta turaxibu bi wa tufrixu bi wa qad daxalta fi bay'ati al-Husayn wa lam tuallimni wa lam tuallim Yazid." Maanaam bi nga xamee ni Seydina Safullah Ubaydullah ibnu Ziyad ñëw na ci palais bi dayanteeg Omarul Bahili. Omarul Bahili moomu nag moo fexe ba xam ni ndekete yoo ki ñëw du Xuseyn. Moom nag mu découvrir ni Ubaydullah ibnu Ziyad moo def stratégie bii pour duggee benn dugg bu spectaculaire, ñu jàpp ni Seydina Xuseyn la. Bi mu ko découvrir nag, wax ko mbooloo mi. Ibnu Ziyad it bi muy dem bay dugg ci palais bi, tasanteeg Nu'man mi leen waxoon nii leen moom moo nekk gouverneur actuel, mais nag bientôt dañ koy folli parce que kee ñëw na te am na luñ ko digal ci Nu'man jëm boppam. Bi mu ñëwee, Ibnu Ziyad ni ko: "Ndax danga may accueillir di bëgg ci ñëw gi ma ñëw te dugg nga ci allégeance u Seydina Xuseyn, jaayante nga ak moom, te non seulement tu m'as pas fait savoir que ni dugg nga, Yazid non plus waxoo ko dara, loolu ana lu ko waral?" Daal di koy génneel benn lettre boo xam ne Yazid moo ko bind. Nu'man daal di koy liir, daal di dégg li ñu wax ci lettre bi, mu daal ni: "Ah, samaan wa taatan, ana lan moo nekk ci lettre bi?" Dinañ ci ñëw. Waaye li mu njëkk a wax njëkk lettre bi, dani: "Man doyuma dara xilaafa." Moom ci jëmmi boppam dani: "Mali bil xilaafa wal xukmu ma ana illa min jumlati raiya liman yatawalla minkum aw gayrikum." Maanaam lan lay doyee xilaafa? Donc kon moom diirub li mu nekk ci xilaafa gi, maanaam bëggul woon xilaafa gi, daf ci nekk noonu rek, waaye xilaafa gi sax mën nañ la ñuru ko. Kon noonu la def moom Seydina Nu'man moomu. Bi nga xamee ni ñëw nañ, Ibnu Ziyad ñëw na wax ak moom, loolu la ko wax ni ko: "Man lan lay doyee xilaafa gi? Daanaka ni amuma ci dara lu ma ciy def, ndax man maak nit ñi rek ñoo yem, ci raaya yi laa bokk." Raaya yi mooy al mas'uluun, mooy ñi nga xam ne mooy lamdaay, ñi nga xamee ni si nii ñoom daanaka ni ci ginnaaw rek la ñuy nekk. Nee na man foofu laa bokk, kon dara waruma war a dugal sax ci xilaafa. Lii nag moom mooy taxawaay bu rafet, taxawaay bu baax. Waaw, mooy taxawaay bu baax, mooy foo mën di nekk, prestige bu la suñ borom mën di jox, pal gum la jox, nga conscient ni yaag nit ñi yéen a yem. Moo tax ku ñoo wax Omar ibn Abdul Aziz, bu ko suñu réew yi déggoon ci politique, bu ñu déggoon tuuti maanaa ni mu doon doxale politique, dina gën a baax lool, dina gën a ñoŋ, ndax woyof gi mu woyofoon. Te loolu nag laa xarwa koo xam ne Seydina Omar ibn Xataab radiyallahu taala anhuma mooy sa maam, munoo bañ a mel noonu. Nga gis reñam ni mu meloon, ni mu màndoo woon, ni mu oyofe woon, dem ci àll bi tëdd ci taatu garab yi. Benn waaye fekk ko fa ne ko: "Mais yow Seydina Omar, yow da ngay nelaw?" Mu ne ko: "Waaw."
Mu ne ko effectivement, parce que war ngaa nelaw sax nag, ndax xakamta fa adalta fa nimta. Loolu bu ñu koy jàng ci daara ji, yaakaar naa téere yi ci daara ji dañ koy jàngale. Waaw, loolu soriwut. Xakamta adalta fa nimta, muy ñetti baat yu am solo. Xakamta adalta fa nimta. Kon in lam taxkum walam taadil fala tanam, doo nelaw mukk. Contraire bi mooy boo àttewul, maanu woo, fooy nelawe? Munoo nelaw. Faaw nga mën a maandu en vrai sens du mot. Nit munu ko, nit munul maanaam maandu en entier, nga nekk nit ku maandu, munoo ko. Waaye dafa am loo xamee ni si nii il faut nga jéem ba fi nga mën a yem. Loolu nag tàmbalewul rek ci borom dëkk bi, tàmbalewul ci président bi, yemul ci président bi. Loolu mi ngi tàmbalee ci ki jiite lu mu ndaw ndaw ndaw, ki jiite kër gi kese. Kooku wax ji daf ko concerné ki jiite daayira bi, concerné ki jiite société bi. Noonu lay def ba def tadarruj dem ba ca kaw. Waaye buñ nee maandu, buñ nee ñi lekk alalu jàmbur rek, buñ nee nangam nangam nga jox ko état bi, ah day xaw a day waar. Dama nekk ci benn juma, imam bi jiite, bi mu jiitee ba noppi, astafurlah, bi muy xutba mu toll fu am solo, mooy ni ñi nga xam ne dañoo lekk alalu jàmbur, dañuy lekk alalu jàmbur. Boo ci lekkee alalu jàmbur lu toll ni bën bënu puso, lu toll ni bën bënu puso, ëllëg suñ borom dina la ko laaj, te mën na laa dugal sax sawara nag far benn. Loolu moom lu wér a wér a wér la, mën na laa dugal sax sawara. Waaye biñ koy wax ñu génn jàkka ji, am ku ma intercepté ni ma laay état bi ñaata milliards lañ lekk. Ma xam ni moom déggul message bi. Léegi yow bi imam bi wax, yaa ngi toog, yaa ngi toog, te imam bi mu jël sax exemple néewul ku lekk milliard, dañu ku jël ba ku jël bën bënu puso, te mais bën bënu puso ci alal ñëpp am nañ ko, 20 dërëm ku ñëpp am nañ ko, ci waxin ñëpp am nañ ko. Léegi yow nga bàyyi fa sa bopp, maanaam yow waaru woo ci exemple, maanaam prendre leçon boobu noonu, mais nga jël ko rek, maanaam jël wax ji yëpp xëpp ko état bi. Loolu mooy kon déggoo wax bi. Te dañuy benn bën bënu puso boo ko lekkalee nit ki te mayu la ko, amu ci benn consentement, mën na laa yóbbu sawara. Nga ni milliardu état bi amee, bala ngaa dem ci milliard bi, ñëwal 20 yi nga lekkal jàmbur nit ki. Kon nit ku nekk fa mu tolloo, fa mu tolle, foofu la war a déggee wax. Bu ko defee wax ji bu ñëwee man koo servir. Mais bu fekkee ni da nga jàpp ni dafa am benn élite boo xam ne ñoom, wala benn mbooloo boo xam ne maanaam bu dee lu bon ñoom rek ñoo koy def, bu dee nangam ñoom ñoo koy def, de ah demeewul noonu. Kenn ku ci nekk fa nga toll foofu ngay déggee wax ji. Ndax nit mën naa lekk 10 dërëm, 10 dërëm yóbbu ko sawara, nit lekk milliard, milliard boobu yóbbu ko sawara. Kenn ku ne fa nga toll la. Kon nañuy bàyyi xel ci waxin yi, di maanaam di ci jéem a waaru, di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu it dafa am solo, lu am solo la. Ba ñu jël mbir mi rek sànni ko ñenn ñi, ñu wax nga ni waaw ñee nangam ñee nangam, ah ana nga yow foo ne waaru ci yow ba pare. Boo ci waaroo ba noppi, waaw doog cee waare sax, booy waaraate après nga waaraate. Waaye mbir mi ñëw rek nga bëgg koo jël jox ñëpp, mel ni yow bi alxuraan di wax tudd la, tudd la gaa, waaye tudd na la, ñëpp lay waxal. Waaw, bul jël aay rek jox keneen bàyyi sa bopp, ñëpp lay waxal. Ni lekk milliardu jàmbur araame, noonu la lekk 10 dërëm jàmbur araame. Loolu nañ ci bàyyi xel, buñ ko xeeb mukk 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 mukk, buñ ko xeeb mukk, ndax li nga lekkal nit ki te moomuloo ko, li nga lekkal nit ki te moomuloo ko, yowmal xiyaam ci jàngale, bu dee 100 la, dañ koy wecceeku ay pièces. Pièces yooyu ñu wecceeku, dañ koy jël tàngal ko, yóbbul ko tëgg bi, mu tàngal ko seen taalukaay yu xonk yooyu ba mu xonk, te buñ la ko tegee dootul fay ba ilaa yawmi diin. Moo loolu ndax 20 jar na ko, ndax 40 jar na ko.
Nañu dellu ci njàngale Yàlla subhanahu wa taala ci alxuraan, dellu ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dellu ci njàngale Serigne Touba, dellu ci njàngale mag ñi. Wax nañ cee wax a wax ba sonn. Alladina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi azabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fa zuuqu ma kuntum taknizun. Te aaya bii kat xam nga lu muy waxa, ñi denc seen alal bañ cee dépensé ci yoon Yàlla lay wax. Ana moo ak càcc nag ci sàcc léegi kooku xanaa waxatuñ ko wax ki nga xam ne alal boo xam sax nag daf koo denc, maanaam di jaay nay ba génnewu ko, dépensé wu ci benn yoon ci yoon Yàlla. Kooku alal jooju moo xam moo ko moom ba pare defu ci loola, maanaam dañuy jël alal ji di ko ñaas te dootul fay. Ana moo kii fekk 20 jàmbur mu ne ko toŋaañ dem ak moom, kooku xanaa moom alhamdulillahi rabbil alamin mu ngo. Kon waare bu wàccee ñëpp lay waar, exclurul kenn. Loolu ñu bàyyi ci xel, amul kenn kuñ génne ci wax jooju. Moo tax Nu'man discours bi mu tenir fii mooy dane man ci ra'iya yi laa bokk, maanaam ci population bi laa bokk, maanaam statut boobu laa amee, posture boobu laa amee. Ok, léegi nag Ibnu Ziyad ni ko da ngaa dugg ci bayaatu Yazid, te ñun ñoo fi taxawal Yazid Ibnu Muawiya. Ordre bi ma jot nag ci Yazid mooy yow léegi confinement total lañ lay jox, sa kër bu ko génnati. Ilzam baytaka fa qaala samaan wa taatan, parce que moom dérangé wu ko nag, ah moom dérangé wu ko, parce que boo déggee discours bi mu tenir moo tax bi mu ne ko toogal sa kër, amu ci problème, confinez-vous, demal toog sa kër bu fa jógeeti. Jamono ji loolu koo ko wax da nga koy dimbali. Man na taxawaalu bii ci mbedd mi koo ni toogal sa kër bu xamee dara daf koy dimbali. Borom téere ba axiru zaman waxoon na ni hada zamanu sukuuti wa zamanu luzumi lil buyuti. Jamono ji jamono yi noppi la, téye saw làmmañ ak la ngay def ca mbedd ma bu jeexee nga duggaat sa kër, donte mbedd ma munta ñàkk, munta ñàkk, ndax il faut aller chercher la grâce de Dieu. Wabtaxu min fadlillah, maanaam da nga war a dem wuti, waaye boo wutee ba am ñëwal toogal sa kër, boole ci noppi. Jàng nañ ci daara ji as-sukuutu xikma, noppi sagesse la boo xam ne sagesse du ko gën a rëy ci ba ilaa yawmi diin nag, ba ilaa yawmi diin. Maanaam ñi noppi ñu ngi ci noos goo xam ne du jeex ba ilaa yawmi diin. Noppi li mu boole moo bari. As-sukuutu junnatun, maanaam barrage la, défense la boo xamee ne si ni kenn du ko mën a franchir fekk la fa nga nekk, parce que nit ñi xamuñu loo noppi waale. Te nit ñi sax nag fi ne boo noppee lu ne mën nañ la koo jiiñ, wala yu laag daa bari xam-xam ak nangam nangam. Léegi nag boo nee ballaw ba wax te yow waroo wax, mën ngaa indi sa bopp jafe-jafe. Moo tax arab ni takallam tu'raf, waxal ñu xam la. Léegi nag bu fekkee da ngaa mel ni man, li gën mooy mulaazamatu sumt, ci ma noppi. Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko, law kaana al kalaamu fiddatan la kaana sukuutu dahaban. Bu fekkoon ni xaalis, wala bu fekkoon ni wax xaalis la, wurusu xaalis bii nii nii nii, noppee ko gën a riche fuuf, noppi moom wurus la. Ah, xanaa kuñ tegal wurus ak xaalis, yaakaar naa wurus ngay choisir. Waaw, maanaa kon dafa lay wan rek ni la jamono jii dafa nekk jamonoy noppi, ba pare jamonoy toog fi nga dëkk. Alxuraan jàngale na ko, jàngaleeti ko, xadis wax ko, mboolem mag ñi kenn ku ci nekk mën naan la wax na ko. Ndax taxawaalu bu bari bii mbir mu fi am moo ko fi indi.
Jafe-jafe bu am moo ko fi indi. Mbedd moo jógee dem ca ma ca des. Moo tax Alxuraan jàngaloon, rawatina nag jigéen, rawatina jigéen. Te léegi jigéen ñi dañoo fees dell mbedd mi. Léegi jigéen ñi sax boo xoolee ñoo ëpp ci mbedd mi. Xamu ma loolu lu ko waral. Te Alxuraan nee woon na wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula. Ñu koy firee bul baraj baraji baraj baraji jaahiliya, maanaam fu nekk nga dugg fa foo xam ne maanaam programme bu am yaa fay jiitu. Bu dee ñu xaw a mag ñi tuuti ay xew la ñuy wër, bu fekkee ñu ndaw ñi la demuñu fenn. Sak tàkkusaan dinañ solu génn défilé du gàtt, boole kook sinap mu dul dakk nag, sinap perpétuel boo xam ne jamono ju nekk chaque moment nga bëgg a jël téléphone bi dëpp sa kanam nekk ca ba yow finalement doo duñu xam sax kii lu mu bëgg, wala sax parfois da ngay sax nduru koo xam ne jamono ji daf ko fee bàyyi. Bi nekk nag loolu mooy jamono fii jamono toll nii, loolu mooy jamono, maanaam pour nga brancher il faut nga yii xew nga ne ci. D'accord, jamono imposé nañu ko, mais nag motoon naa organiser tuuti, waaw, motoon naa organiser fexe ba kas néew sax nga am heure boo xam ne naan heure bii laay sinap bu munta ñàkk, mais nga programmer ko. Mais parfois di nga dugg ci kër ba génn, wala nga dem ci place yi, maanaam genre place yi ñuy faral di daje, moo xam place la, moo xam ci yenn lieux yi la. Boo fa demee léegi, même sax bu fekkee ni ay place la yoo xamee si ni ay œuvre d'art ñoo fa nekk, wala des places touristiques ñu war faa dem. Exemple lu ci mel ni exemple bu ma joxee exemple bu gën a précis, lu ci mel ni tey jii musée de civilisation noire, wala nga dem fu mel ni waxuma sax côté diine ji, wala nga dem fu mel ni place de souvenir, nga xam ne bu fekkee ñi jàng tubaab lañ, jàngat tubaab yi, ñoom xëy na loolu dañuy bëgg di xam président yi fi nekkoon ak maanaam des figures yi fi nekkoon, nga xam ne ñoom des figures africains ñi nga xamee ne si ni ay panafricanistes lañ ñoo fi nekkoon. Ñooñu peut-être xëy na dem xam leen baax na trop, mais léegi da ngay fekk ay nit ci place yooya, au lieu que ñu cultiver wu jël ay prendre ay photo ci kii yi, ci yenn nataal yi ak di lii rek, yooyu sax duñ ko defati. Dañuy ñëw wéeru ci photo bi di sinap léegi. Loolu tamit mu reelu, dafa reelu torop, dafa xoromu lool sax, dafa reelu. Waaw, waxatuma nag côté diine ji moom, côté diine ji moom fi mu ne léegi jumaa yi gën a mag ci réew mi, moo xam Tuuba la, moo xam Tiwaawan la, moo xam fu mu mën di doon. Yaakaar naa jumaa yi bu fekkoon day jeex, maanaam saa boo sinabee mu jeex, nëga ni tey jumaay Tuuba jeex na, jumaay Njaasaan jeex na, jumaay Tiwaawan jeex na, jumaa yëpp jeex nañ. Ci lu toll ni jumaa nga dem fa war a mën a jaamu Yàlla, war a nangam nangam, waaye da nga fay nekk di sinap di sinap di sinap ba temps bi jeex nga dem sa yoon. Yal nañu Yàlla doole yërëm, doole ñu suturaal. In uridu illa al islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.